Ba ñu xëyee ci suba si, waa ji soloon costume bi ñëwaat di jënd ay fruits, ba pare nekkoon di xool Charlie xool yu méttee metti. Mu ni ko: "Wóor na la ni maag yow mësuñoo gisante fenn?" Charlie moom it nekkoon di ko xool ba pare doon hésité. Mu tontu waa ji ne ko: "Mun na am ñun ñaar mës nañ mbëkkante fenn, wante sama xel instant yi ñu toll nii baaxul." Muy muuñ di forcer ay reetaanam. Waa ji mu wóoroon ko ni moom ak Charlie amoon nañ fuñ jaar, wante nekkul woon di insister. Mu sant ko, gërëm ko, jël ay fruits dem yoonam. Kii di Charlie moom nekkul woon à l'aise. Ñàq gi nga xam ni ñàq na ko xelam bés boobu mu tàmbalee di ko metti. Muy wax ci xelam naan: "Su ma bëggee ay réponse, waruma toog di xaar, dama war a jóg dem seeti ji ko." Antoine nga xam ne mi ngi woon ci wetam ñëw ba ci Charlie, te ay mbaggam ne ko: "Xamal ni lépp lu mënti xew, man maa ngi sa wet te duma la seetaan nga am dara lu la metti. Def naa la comme sama raq, jàpp naa la ba pare. Xamal ni problème boo mënti am, sama problème la." Kii di Charlie kontaanoon lool, rongoñ yi di génn ci benn bët bi. Ba pare Antoine lim ko wax noonu yokk ko fit, mu nekkoon di ko sant bu baax a baax. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, Charlie lal benn drap ci trottoir bi, mu tëdd pour nelaw, wante mënu ko woon, ndaxte kàddu yu ko waa jooju soloon costume bi doon wax moo doon ñëwaat ci boppam. Loolu perturbé ko, doon yëngal xelam. Mu tëdd sàngu di jéem a nelaw, wante mënu ko woon. Ay nelawam naaw, mu nekkoon di xalaat waa ji, wante tamit mu nekkoon di wax ci xelam naan waa jooju noonu soloon costume bi war na xam ci moom dara. Charlie nekkoon di jéem a dindi xalaat yooyu ci boppam. Mu tëdd xef bët yi, mu am benn image bu ñëw ci xelam. Image boobu doon wone benn bureau bu yàññ bu rafet lool, benn buteelu sàngara bu tegu ci benn table, am ku toogoon ci benn chaise de bureau bu rafet, nekkoon di reetaan reetaan bu ragallu. Charlie xippi ay bëtam, wante bii pa xalaat googu ñëwoon ci xelam demul woon. Charlie nekkoon di waxtu naan: "Kan mooy Teddy? Lan moo tax ay image am di ñëw ci sama xel?" Boobu tamit Antoine mi ngi ci wet gi, toog benn place di ko xool. Mu ñëwaat ba ci moom ne ko: "Lan moo lay metti, mon frère? Depuis ki soloon costume bi ba mu waxee ak yow ba léegi, da nga mel ni lu soppeeku. Te tamit depuis boobu ba léegi maa ngi toog fële di la xool, maa ngi lay gis ngay waxtu." Charlie xool Antoine muñ, nekkoon di hésité, ba pare mu tontu ko ne ko: "Yenn saay ay image day ñëw ci sama xel. Mu am benn waay bi nga xam ni moom it li ma koy gis bari na lool. Parfois mu ànd ak xar kanam gu ragallu, mu nekkoon di ma xool xoolu jéppi. Loolu moo waral sama waxtu gu metti gi yépp." Antoine te ay loxo Charlie, ngëp ko bu baax a baax, ba pare ne ko: "Mon frère, dinañ def lépp lu ñu mën pour xam dëgg gi. Am naa benn xarit bi nga xam ni avocat la, mu xam dossier wu identité wu boroom xaalis yépp. Moom dinañu jàppale ci affaire boobu." Charlie xool ko, kanam gi triste woon lool. Mu tontu ko ne ko: "Danga may jàppale ci loolu?" Antoine xool ko, muñ ree, ba pare ne ko: "Waaw, dinaa la defaral lépp li nga bëgg." Ba ñu xëyee ci suba si, ñoom ñaar ñu ànd ci biir ville bi, dem ba ci biir bureau avocat bi, ñu gisanteeg benn waay bu ñuy woowee monsieur Red. Ñu toog ak moom, wax ko situation bu ñuy jànkoonteel. Monsieur Red moomu laaj benn laaj Charlie ne ko: "Est-ce que xalaat nga benn tur wala dëkk bi nga jóge?" Charlie defoon tekk, nekkoon di xalaat. Mu tontu avocat bi ne ko: "Bés bu sàkk am na benn tur buy ñëw ci sama xel, muy Teddy." Monsieur Red jël bigam, noté li Charlie wax, ba pare ne ko: "Su dee danga nekkoon homme d'affaires bu ñu xam ci dëkk bi, sa tur dina feeñ ci archive yi." Loolu noonu avocat bi wax ko taxoon Charlie am espoir ni dina gis ay mbokkam. Ci même waxtu woowu, ci dëkk boobu ñuy wax Bilu, kii di Teddy nga xam ni mooy nijaayu Charlie, xelam tàmbale di ñaaw. Moom it waxtu woowu mu amoon lim doon sentir ci xolam, wante mënul woon comprendre lan la. Mu dajale ay employéem yi nga xam ne dañoo fidèle ci moom. Mu ni leen: "Ci yéen ñi, kenn ku ci njëkk a gis Charlie, woo ma nga wax ma ko ci lu gaaw. Bu leen def lenn tànka waxuma leen ko." Teddy nekkoon di wax di diisal baat, wante ci biir xolam mi ngi tiitoon lool. Moom xamoon na ni Charlie su dellu si waatee ci biir kër gi, dund gu neex gi muy dund instant yi lépp dina yàqu. Moom Teddy, comme que dafa muusoon, mu tàmbalee di génne yenn ci ay dossier yi nga xam ne ay fraude yi mu signé woon la. Mu nekkoon di ko xotti, di ko lakk. Mu bañ su ko Charlie bettee ñëw fa ba pare xam ni moo tëddal plan yi pour éliminer ko, jël palaasam. Ba mu lakkee dossier yooyu ba pare, mu tee benn kaasu sàngara di naan, ba pare nekkoon di muñ, di ree, di wax naan su ñëwaatee du gis dara. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, monsieur Red, avocat bi, Wax Charlie ne ko: "Seet naa te gis naa dara ci say mbir. Li ma gis mooy tur bii di Charlie enregistré nañ ko ci entreprise yi gën a mag ci dëkk niveau, ne moom moo moom entreprise yooyee. Ba pare tur gi nga ma joxoon muy Teddy, nijaayu Charlie la. Instant yi moom moo nekk di gérer entreprise yooyee." Mu ni ko: "Wante balaa ñuy sori ci mbir yi, il faut que ma jël say empreinte jox ko sama yenn xarit yu nekk ci police bi, ñu xool ba xam yow yaay Charlie." Charlie tegu ci baat. Avocat bi enregistré ay empreinte am. Mu ne ko: "Su dee yow yaay jëmm jooju di Charlie wala nekkuloo ko, dinaa la woo wax la ko." Ba ñu ci tegee ay benn semaine yooyu, monsieur Red woolu leen ci bureau ba pare mu wax Charlie ne ko: "Résultat yi génn na te yow yaay nit kooku ñuy wax Charlie." Kii di Charlie jaaxle woon lool. Mu xool Antoine ci wet gi, moom it mu noppi def tekk jaaxle. Charlie wax avocat bi ne ko: "Kon danga bëgg a wax ni man boroom xaalis laa?" Monsieur Red tontu ko ne ko: "Waawaw, duma la ko nëbb, boroom xaalis bu mag nga, yore nga ay entreprise yu baree bari, teg ci am benn kër gu mag bu nekk ci biir ville bi ci dëkk boobu di niveau, am ay oto yu cher at lépp li nga xam ne boroom xaalis yi am nañ ko." Ci waxtu woowu kii di Charlie mu amoon mbégte lool, wante tamit mu meroon ndaxte xamoon na ni am na ku ko wor sàcc dundam. Charlie tourné ci Antoine ne ko: "Mun na am dama nekkoon ku bon wala ma def leen lenn li nga xam ne da leen a metti, nga foog ni duma bàyyi sama passé ci ginnaaw, dund nekk ci leneen." Antoine ñëw ba ci moom te ay mbagam, xool ko xaw a ñàngal, fixé ko ne ko: "Mon frère, xawma nit ki nga nekkoon, ku baax nga wala ku bon nga, wante danga war a avancer jëm kanam. Su dee ku bon nga nekkoon, nga jéem a changer, su dee it ku baax nga nekkoon, nga yokk ko." Kii di Charlie, kàddu yooyu noonu mu doon dégg ci Antoine taxoon ci saa si mu soppeeku, mu amoon courage, amoon fit. Ci instant yooyu mu amoon lu changé ci moom. Avocat bi wax Charlie ne ko: "Instant yi demaat ci sa kër risque la, ndaxte sa nijaay bii di Teddy moom moo nekk directeur entreprise yi nga yore yëpp, te du nangoo wàcc fi mu toog, te su dee moom moo nekk ci ginnaaw ci li la dal lii nii yëpp, du la bàyyi nga ñëwaat ci biir kër gi, dina def lépp lu mu mën pour éliminer la." Charlie yëngal bopp bi ba pare tontu avocat bi ne ko: "Nekk directeur wala toog ci donkaasi gi, loolu yëpp amul benn importance. Man lenn rek moo ma ñor, muy xam dëgg gi, xam man ki ma doonoon, wante tamit lan laa def ba mérité lii ni mel." Kii di Antoine muñ ree, mu kontaanoon lool ci Charlie gëm-gëm gi mu amoon. Mu wax Charlie ne ko: "At lépp lu mënti xew, xamal ni man maa ngi ci sa wet, te sax dara du xew, dinaa la surveiller bu baax, nekk ci sa wet, sës la rëq, nekk sa défense, aar la." Charlie kontaanoon lool ci ay kàddu Antoine, mu nekkoon di ko sant ba benn rongoñ génn ci moom. Antoine te ay mbaggam di génn ak moom ci bureau bi. Kii di Charlie dem ci palaasu Nathalie, mu toog ak moom, nettali ko li jot a xew lépp, ba pare wax ko ne ko: "Xam naa temps yi duma mën ñëw liggéey si, ndaxte suba dama bëgg a dellu fi ma bàyyeekoo pour mën a xam dëgg-dëgg lan moo xew." Nathalie moom it mu jaaxle woon lool, mu tontu Charlie ne ko: "Xam naa ni doo ma fi bàyyi, man it dama bëgg a ñëw jàppale la ci sa ay recherche." Kii di Charlie mu kontaanoon lool ba pare tontu ko ne ko: "Kon suba ci fajar lañuy dem, man ak yow ak Antoine." Nathalie ne ko: "D'accord, kon ba suba ak jàmm." Ba ñu xëyee ci suba si, bés boobu nekkoon bés bu Charlie waroon a dem këram, wante mu mel ni lu ci sawarul. Ba pare souvenir yooyu noonu mu ñàkkoon nekkoon di taw di ñëw bu baax a baax. Ba pare lii di xar kanamu nijaay ji di Teddy nekkoon di ñëwaat ci xelam. Charlie di wax ci xelam naan: "Nijaay, dafa mel ni yow yaay nit ki ma wor." Moom amul woon lu ko leer ci loolu, wante xamoon na ci xolam ni loolu mooy dëgg. Ci noonu Antoine ñëw téye loxoom ne ko: "Pare naa, mën nañ dem." Charlie taxaw benn place, xool ko ci lu yàgg, mu wax ko ne ko: "Kon naxuloo ma, dangay ànd ak man?" Antoine muñ ree, tontu ko ne ko: "Xanaa déggoo lu ma la wax démb? Man ak yow tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ba keroog histoire bi yépp di leer ci sa bopp. Te tamit il faut que am ku nekk ci sa wet balaa dara luy lore di la arrivé." Kii di Charlie kontaanoon lool ba nekkoon di reetaan reetaan gi mu gëjoon a def. Ñoom ñaar ñu toogoon di waxtaan ci lu toll ci 10 simili yooyu, kiñ doon xaar yegsi muy Nathalie. Ñoom ñett ñu jubali ci gaar ba, dugg ci benn bus, ku ci nekk jël place jëmali ci dëkk boobu ñuy wax niveau. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 6 waxtu yooyu, Charlie yegsi ci këram. Mu ñëw ba ci bunt bi nga xam ni automatique la, Buntu bi tàmbalee di ubbeeku. Garde sécurité yi nga xam ni ñoom ñooy garde kër gi, ñoom ñëpp ñu waaru. Li taxoon ñu waaru mooy buntu boobu dafa nekkoon acier bu dëgër lool, ba pare am sécurité. Ñoom ñëpp ñu nekk ci biir, ku ci nekk di wax sa moroom naan ko du man maa ubbi buntu bi. Charlie, Antoine ak Nathalie dugg ci biir kër gi. Mi ngi ngande woon lool, rafet, am ay oto yu cher yu gaare ci biir. Ñoom ñett ñu taxaw benn place, jaaxle woon lool. Kër gi yéemoon leen, ñu taxawoon benn place di xool fu ne. Antoine tourné ci Charlie, mu wax ko ne ko: "Xawma ki nga doonoon, wante xam naa lenn: bëggoon nga sa bopp, bëggoon nga lu neex te rafet." Charlie tourné ci moom di ko ree. Ci noonu garde de sécurité yi wër leen, am kenn ci ñoom ku leen wax ne leen: "Yéen yéenay kan? Fan ngeen jóge? At nan ngeen def ba bunt bi ubbeeku? Nan ngeen def ba dugg ci biir kër gi?" Garde yi ñàngal, teg seeni loxo ci seeni arme pour suñu yëngantoo yëngantu bu ndaw rekk ñu maas leen. Charlie xool garde yi ne leen: "Bunt bi man maa tax mu ubbeeku, ndaxte maay borom, maa ci enregistré samay empreinte ak sama kanam. Sama tur mooy Charlie Lopez." Garde de sécurité yi ñoom ñëpp ñu def tekk di xoolante ci seen biir, ñu jaaxle woon lool. Mu am kenn ku ñëw ba ci moom ne ko: "Kër gi fii munoo fee dugg sans autorisation." Charlie tontu ko ne ko: "Xanaa yow déggoo lu ma la wax? Man la Charlie Lopez, di borom kër gi." Mu ni ko: "Dama bëgg nga dugg ci biir, nga wool ma kiy joxe autorisation yi." Antoine avancé, xool waa ji ne ko: "Yow ku dëgër bopp nga, dañoo bëgg nga dem wool ñu sa patron. Soo ko defulee dinañ fi indi coolu rëy a rëy." Mu am kenn ci garde yi dugg ci biir pour dem woowi ji patron bi. Boobu nijaay ji di Teddy mu ngi woon ci biir kër gi ci biroom. Garde bi ñëw ba ci moom ne ko: "Monsieur, am na benn waay bu ñuy wax Charlie bu bëgg a dugg ci biir kër gi." Kii di Teddy, ba mu déggee turu Charlie, mu tiitoon lool. Mu jékki-jékki xaw a ñàngal, mu bañoon garde bi xam ni dafa tiit. Mu wax ko ne ko: "Bàyyi leen ko mu dugg, te dama bëgg ngeen surveiller ko bu baax." Moom xamoon na ni bés dina ñëw Charlie ñibbisi, wante xamul woon ni dina teel a ñëwee nii. Kii di Teddy mu defaraat karavaatam, mu jubali directement ci salle bu ñuy dalalee invité yi. Ba mu demee ba seen Charlie, mu nekkoon di muñ, di forcer ay reewam. Mu wax Charlie ne ko: "Dalal ak jàmm, jarbaat." Mu ni ko: "Ndurun na ni mbedd mi metti woon na ci yow." Charlie di dugg nànk ci biir salle bi, nekkoon di xool décoration yi. Moom ba nga xamee ni gis na nijaay ji Teddy, ay souvenir yu bëree bëri tàmbalee di wàcc ci boppam. Mu gis butéelu verre bi mu ko doon xellil, reetaanu jéppi gi mu ko doon reetaan, wante tamit xoolu jéppi gi mu ko doon xool. Mu meroon lool, wante mu doon calmer xadaram. Mu wax nijaay ji ne ko: "Dafa mel ni ñëw nga installé wu ci sama kër." Boobu Teddy mi ngi doon forcer muñ gi di ree. Mu tontu jarbaatam ne ko: "Ah, lii rek laa mën a def, ndaxte su ko kenn deful entreprise yi mun nañ daanu, te duma seetaan li nga moom di def naax saay. Te tamit danga jékki-jékki disparaître, kenn gisatu la. Def naa lépp lu ma mën, yónnee ay garde ñu seet la ci mbedd mi, fay yeneen nit ñu lay seet ci yeneen dëkk, wante gisuñu la." Charlie ne ko: "Li ngay wax ni yépp waxuma ko, dama bëgg nga tontu ma ci samay laaj, ndijaay." Teddy ne ko: "Jarbaat, yan question nga bëgg ma tontu la ci?" Mu ni ko: "Danga jékki-jékki dem sa yoon te tàgguwoo kenn. Fii nii ñun ñëpp foogoon nañ ni danga génn àdduna." Kii di Charlie xol bi bonoon, mu meroon lool, ba pare tontu nijaay ji ne ko: "Mësuma génn dem sama yoon. Xawma kan, wante yow xam nga li may wax bu baax. Daa am ku ma drogué, génnee ma ci sama kër gi ma moomal sama bopp, sànni ma ci beneen dëkk, te xam naa ne xam nga ñi def lii ni mel." Kii di Teddy mu dakkal ree gim doon ree, xaw a fas kanam gi. Mu wax jarbaat bi ne ko: "Instant yi li ngay def nii accusation la, jarbaat. Est-ce que am nga ay preuve?" Charlie avancé ba ci wetam, jàkkaarloog moom ne ko: "Instant yi amaguma preuve ci loolu, wante xamal ni su ma demee ba xam ni yow laalee nga ci kidnapping boobu, bu boobaa affaire ndijaay ak jarbaat du compter. Dinaa la yóbbu ci yoon ñu àtte la." Kii di Teddy mu tiitoon lool, ba pare bët yi wone ko woon. Mu jekki-jekki tiitaange gi effacé wu ci kanamam, mu muuñ, xaw a ree, ba pare tontu Charlie ne ko: "Bonne chance ci sa ay recherche, wante balaa loolu nga foog ni doo dem noppalu ji, dem sangu ji, changer li nga sol, ba pare nga profité wu ci sa kër." Kii di Charlie moom xamoon na ni nijaay ji da doon bluffé. Mu xamoon ci xolam ni moom moo def coup boobu. Mu xam ni su nekkee di wax ak moom du ko avancé ci dara. Charlie wax Nathalie ak Antoine ne leen nañ leen dem, fii suñu fi taxawee di wax dañuy perte suñu temps dong. Ñoom ñett ñu ànd di visiter kër gi. Kii di Charlie fu mu romb taxaw, mu nekk di xalaat ay moment yu neex yi mu dundoon, ay souveniram di ñëw bu baax a baax. Mu nekkoon di xalaat ba mu daan toog ak papaam côté boobu, mu koy wax naan ko: "Soo bëggee sa avenir baax te doo Ñee kenn, da ngay defar sa présent. Maanaam soo bëggee sa ëllëg baax ba doo ñeewati kenn, tey jii nga war a tàmbalee di xeex. Ay souvenir yu bari di ñëw. Boobu Antoine ak Nathalie ñi ngi ci wet gi ba pare di ko soutenir. Kii di Charlie mu dem ci bureau moom kese, mu toog foofu. Ba mu toogee ci bureau bi, ay yeneen image ñëwaat ci boppam. Mu toog di xalaat wor gi ko ndijaay ji wor. Muy wax ci xelam naan: ak li ma la defaral lépp, soo demee bay tey yenn som yi, Yàlla ak mën a tax amoo loo may def di ma wor, naroon maa rey. Kii di Charlie toog, muñ koo muñ, mënatu koo muñ. Mu jékki-jékki jóg, jubali direct ci salle bi, fekk Antoine ak Nathalie toog. Mu ni leen: nañ leen génn kër gi, nañ leen dem. Antoine xool ko ne ko: fan nga jëm? Doo toog, danga war a xam ni fii sa kër la. Charlie ne ko: wóoratul, il faut que ma génn dem lijjanti ji ay preuve pour yóbbu sama nijaay ci yoon. Su ma ko defulee rekk, mën nañ ma defaat beneen coup, te bu boobaa lu gën a pire dina ma jot. Nathalie tontu ko ne ko: wax nga dëgg, suñu toogee benn place def tekk, duñu mës a am lu ñu bëgg. Kon preuve yooyu dañoo war a génn dem seeti ji ko. Ñoom ñett ñu ànd génn kër gi. Boobu Teddy mi ngi taxawoon fu sori di leen xool. Xelam tàmbalee di dal, mu nooyu bu baax a baax, tàmbalee di woo ku ne, ndaxte moom xamoon na ni mbir yi jeexagul, au contraire day doog a tàmbale. Ba nga xamee ni ñoom ñett génn nañ sa kër ga, Charlie wax Antoine ak Nathalie ne leen: sama dund man maay ki koy jëlaat. Bañ ci tegee ay 3 fan yooyu, Charlie ñëw ci palaasu Nathalie, fekk muy jaay client yi ay fruits. Mu fekkaale fa Antoine. Mu wax leen ne leen: def naa tuuti ci ay recherche te pare naa pour jël lépp li nga xam ni man maa ko moom, wante tamit yóbbu sama ndijaay ci yoon. Ci même waxtu wi, ci dëkk boobu di niveau, Teddy mi ngi nekkoon ci bureau di xalaat moom it ban stratégie la war a def pour éliminer benn yoon jarbaatam. Mu jékki-jékki téléphone am sonné, mu wuyu ko ba pare mu nekkoon di calmer ki doon wax ak moom téléphone, naan ko: grand frère, may ma tuuti temps rek, sa doom ji di Charlie ñi ngi def lépp lu ñu mën pour gis ko. Waa ji naan ko: may naa la 2 semaine, soo ko gisulee man ci boppam dinaa ñëw seetal ko sama bopp. Kii di Teddy coupé téléphone bi, tiitoon lool. Mu am ku mu woo ne ko: jot na ñu jël phase 2 bi, muy élimination. Sa waa ji na préparé, su ma ko joxee signal rek na ma faatal Charlie, wante dama bëgg ngeen bàyyi ba ma jox leen signal.